Am na benn affaire tam boo xam ne bugga naa koo wax. Xam nga crime dafa bari, waaye nekkul ne lii rek ay crime taxaw si biti nii de. Am na ñoo xamante ne dañoo am leetar. Soo gisee ma fàtte woon naa wax loolu sax, because message bu important la, déglu leen bu baax. Dafa am ku fi ñëw last week, mu jox ma, woon ma leetar, ne ma: "Bro, xoolal ma leetar bii nii." Ma ubbi leetar bi xool, mu ne ko: "Ah, xanaa demuloo?" Mu ne ma: "Dem fan?" Mu ne ko: "Boy, yow lii appointment la, government ñoo la binda, Ausländerbehörde, immigration. Yow demuloo te li talaata la, yow aljuma si guddi ngaa wax a man nii, te ëllëg doo mun a." Mu ne ko: "Boy, yow lu tax demul?" Mu ne: "Bro, bilaay dama feebaroon man." Mu ne ko: "Yee, dem nga docteur?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne: "Yee." Ma ne: "Boy, yow da nga need lawyer. Ëllëg Saturday la, fan nga amee lawyer? Gisal loolu rek." Ma ne ko: "Xanaa amuloo fi mbokka?" Mu ne ma mu ngi am mbokka bu nekk bu doon Stuttgart, xaw ma fan. Ma ne ko: "Call ko guddi bii nii nga explainal ko, mu utal lawyer. Fi nga dëkka moom bu fa dem, because mun nañ laa téye, te lii moo dee indi tam quick deportation." Moo tax ma ne leen, bi ma leen waxee ne waa ji mu ngi, ki ngeen doon interview ci airport bi, mu ngi amee mbuus, xool, xanaa xool leen mbuus bi, mbuus bi yellow. Su ma amoon loolu noonu fii sax dinaa leen won. Ñun ñi dawal moto sax dañu dee jox government letters yu mel noonu. Su fekkee ne yaa ngi wrong parking, dangaa ñëw rek gis kayit, nga toog 2, 3 weeks nga am leetar. Leetar bi ñu def ko ci envelope bu yellow. Déggu leen woon maa ngi doon wax envelope bu yellow. Boy, soo leen amee any envelope bu yellow, su white sax da nga ko war a ubbi, sakantuma mu yellow. Kenn du dee ñemeñ lifin, yaa ngi xool lan la government ñoo la binda. You know, suñ la bindee, soo ñëwut is a crime. Nekkul ne drogue rek mooy crime. Loolu tam dama bëgg mu leer. Ok, court bi, soo demee ba nga xam ne decide nañ sa asylum, léegi finish, amatuloo chance. Number one, li nga war a def, lawyer nga war a am njëkka, mu advice la, jox la legal advice. Man dama leen di jox advice, waaye legal advice dëgga, loolu lawyer moo koo def. Fii yëfi lawyer la, dina la advice. Te lawyer bu baax du lekka sa xaalis bi rek de, dina xool ne la government dañ decide ba pare, yow time bi nga waroon a appeal passé na, wala am nañ so and so weeks pour appeal. Am nga Ausbildung, soo amee Ausbildung amuloo fi crime. Loolu la ñoo ñëw ñu joxe ko, wone ne yow yaa ngi am fii nii chance pour at least ba sa Ausbildung jeex, te Ausbildung def dee xala yàgga tuuti. Su ko defee ñu jox la li ñoo wax Duldung, te Duldung boobu feeg yaa ngee dem ci sa Ausbildung duñ la jël si foofu noonu. Te dama bugg a loolu leer, dama bugg a tam nit ñi understand ne school, language school ak Ausbildung du benn, because ñu bari school, school, school di comment rek is a problem. Tontu naa ñu bëree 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 bëri, xaaral ma wax ko mu leer. Gis nga language school bi ngaa jàng, loolu du la teg Germany fii nii. Ausbildung, te soo defut language school doo mun a am Ausbildung. Xanaa leer na. Te soo defee Ausbildung ba pare, dangaa am liggéey. Yaa ngi understand? Suñ la joxee Duldung sax, the very moment fi ngaa liggéey def Ausbildung, ñoo laa dimbale nga am liggéey ay months balaa sa Ausbildung bi sax di pare. Xam nañ ne yow soo paasee lii rek moom ak fële ngaa dem. Nit ñi ñoo dee taxaw, ñu ngi soxla liggéeykat bi, kii am na fu mu dem, ah, ñu ngi am so and so nit, so and so dinañ pare school, di ngeen leen jël ñu toppatoo la. So yow sa Duldung boobu ne dafaa nekk permanent stay immediately.